Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci nuyoo bi nga xam ne moom lañu lislaam tànnal, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye di leen ndokkeel bu baax a baax ci weer wi ñu nekk, muy sahru Ramadan al mubarak, di weeru barkeel, di weer woo xam ne weeru ngëneel la. Waaye di sant Yàlla bu baax a baax, moom mi ñu ko fekkaloowaat, ñu war cee góorgóorlu baax a baax rek, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu nanguñu mbooleem koor yi ak taxawaay yeeg sadaxaat yeeg lépp rek, incha Allah. Di sant Yàlla baax a baax, di nuyu xalifa toam di tariixal muridin, muy Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan Borom subhaanahu wa taala yokk fanam ba liggéey bi mu liggéey Sëriñ Tuubaa mu àggale ko. Waaye naka noonu tamit di ñaanal baax a baax borom barab bii di Sëñ Maam Mor Mbàkke Fadal, ñaan Yàlla dolli ay xéewalam, Yàlla dolli ay leeram, su Borom subhaanahu wa taala defal ko tawfiq fa mu nekk. Waaye tamit di nuyu baax a baax tey ñaanal Yàlla Sëñ Mustafaa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifaam, teewal ko fi mook ay rakkam. Wax dëgg Yàlla, ba Sëñ Maam Mor nekkatul ba léegi, ñu yor liggéeyam bi di ko doxal ci anam bu kawe njortu. Yal na Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala yàggal leen fi ta saxal ko baax a baax. Mbokk yi, tey ñu teewaat jataay bu nu mel, muy jataay bu am solo boo xam ne daan nañ ko defee ci teewaayu Sëriñ Maam Mor. Waaye bi nga xamee ne Sëriñ Maam Mor nekkatu fi, njabootam gi daat koy jël, yokk ko, yaatal ko ba àggale ko wax dëgg Yàlla foo xam ne defe naa sëriñ ba fa mu tëdd ma ngay xolam ma ngay sedd baax a baax. Ñu amalaat ko ren jii ci ñeenti àjjuma yi, comme niñ ko baaxoo di amal rek, muy ay waxtaan yu aju ci wàllu diine ci weeru koor gi. Mbokk yi, loolu lu am solo. Képp koo xam ne ab jullit nga, ñu woola ci bis mel noonu, war ngaa sant Yàlla te xam ne kat yow yiwu baree bari ñel na la, ngir aaya bi suñ Borom ne: yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuhyikum. Yéen ñi gëm Yàlla, buñ leen woowee ci yoonu lu jëm ci Yàlla ak yonente bi ak luy dundal seen roox, na ngeen wuy. Tey di àjjuma ji ci njëkk, di njëlbeenu àjjuma ci sahru Ramadan, ñu war a ameel waxtaan wii. Waaye di sant Yàlla baax a baax, di sant mbooloo mi ci teew gi ngeen teew. Di ñaan Yàlla rek Borom subhaanahu wa taala jataay bi lépp lu ñu fi dégg rek mu amal njariñ baax a baax. Tey nag ñu door ko ci ajuma ju njëkk ji, war a amal waxtaan wi. Waxtaan wi nag, ki koy amal mu ngi nii féete ma ndeyjoor, di Serigne Cheikh Bousso, moom Serigne Alxaaji Ndumbe. Serigne Cheikh Bousso nag, mbokk yi, bu ñu bëggee xam mooy kan, lenn ci jaar-jaaram ci tënk rek, ngir xëy na waxtu wi du ko mate. Mu ngi jànge alquran ci waajuram muy Sëñ Alxaaji Ndumbe, moo ko jàngal alquran. Ginnaaw bi mu jàngee alquran ba mokkal ko, ba bind ko, mbooleem fi ko doomu soxna yëpp di jaar rek mu daal fay jaar. Waaye ba mu àggale alquranam, mu commencé njàngum xam-xamam, daal di jàng ci Sëñ Afi Buso imaam lu baree baree bari, mu jàng ko ci téere xam-xam yi comme niñ ko baaxoo xamee fii ci Sénégal. Ginnaaw ba nag mu daal di génn, daal di dem Louga ci école Xanafiya, école bu ñu naan Xanafiya, fa la jànge ba am baccalauréat. Ginnaaw ba nga xamee ne am na baccalauréat, mu daal di génn, daal dem Arabie Saoudite, daal dem Arabie Saoudite ci jaamil islam yi, ci université bu mag a mag boo xam ne mboolem borom xam-xam yi ngay dégg yépp ci dëkk bi wala Sénégal, ñu bare bare jaar nañ fa, muy jaami islam yi. Fa la jaar, nekk fa, jàng fa ba am licence. Ginnaaw ba mu amee licence, mu daal di ñibbisi. Bi mu ñibbisi waatee, Continuer di jàngale xam-xam, yor majaalis bu mag a mag, di yaatal xam-xam, di ko tasaare comme ni ko Yonent bi sallam jàngale woon rek ne al ulama warasatu anbiya, borom xam-xam yi daal ñooy doona yonent yi. Ginnaaw bi nag mu daal di dugg école normale ci état bi, di fa jàngale ci lycée yi, di jàngale njàngale diine mu am solo ci état bi. Waaye naka noonu tamit ci ay xarakaatam bokk na ci kanalu benn canal Telegram boo xam ne dafay jàngale, di fa yaatal njàngum sëriñ bi, di fa yaatal maanaam tafsir Quran ak yeneen ak yeneen ci ay fànni xam-xam. Naka noonu tamit ba léegi rek yor majaalis bu baax a baax di ko jàngale. Kon ci tënk rek, defe naa ne présentation bi rek doy na ci ne boroom xam-xam bu am solo, boroom xam-xam bu ràññee, bu ràññee, moom la ñuy dalal fii ci jataay bi. Man mii rek sama sëriñ la, ndax jàngal na ma ay risaala yooyu, ci moom jàngal na ma ko, ci moom laa ko jàngee. Kon loolu defe naa lu am solo la. Thème bi nag, mbokk yi, doon thème bu am solo, mooy yi xaraam, maanaam yi nga xam ne dafa xaraam te mu baree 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 bari ba ñu baree bari ci nit ñi dañ koo mujj doy dal. Xam nga léeg-léeg gis nit ñi ci ni ñuy dundee bëri yoo xam ne dafay xaraam, suñu borom da koy tere, waaye ci wàllu jëfandiku nit ñi ak yàgguñ ko yàgg def, day dem ba day doy di ci bëti nit ñi, te fekk la araamoon démb ba tey mi ngi xaraam. Moo tax Yàlla wax ko ci Alxuraan ne yonente bi: "Qul laa yastawi alxabiis wa tayyib walaw a'jabaka kasratul xabiis fattaqullaha ya ulil albaab." Lu baax ak lu bon duñ mën a yem, donte sax lu bon dafa tasaaroo ba daj kepp. Kon loolu mooy thème bi, ñu bàyyi xel baax a baax mbooleem yi nga xam ne dafa xaraam démb, nga xam ne lislaam da ko xaraamal te nit ñi di ko jëfee ba mujj mu doye di ci ñoom, bañ jàpp ne lii maanaam dagan na. Léeg-léeg gis maanaam ak mooy Yàlla ko xam day yaatoo yaatu ba maanaam kenn du ko aaye la ci. Loolu mooy thème bi, mbokk yi, su ko defee ñu teelu ko baax a baax. Kon sëriñ Cheikh Bousso, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, mbokk yu tedd yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, nuyoob lislaam bi gën a tedd, nuyoob lislaam bi gën a mat, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gu mag gi, Sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ñaan sunu Borom dolli koo sàmm te dëgëral ko, te mu gën a yàgg ci sunu kanam, ñu ànd ak moom ci liggéeyu lislaam bi. Di nuyu bu baax it ñi ñu fekk ci barab bi, ci njiitul Sëriñ Moustapha ak mboolem ñi nekk ci barab bi ànd ak moom liggéey bi. Di leen ñaanal sunu Borom mu defal leen ndam ci liggéey bi ba ñu àggale ko foo xam ne dana kawe njort lool. Di leen ndokkee rek ci weeru màgg wi ñu nekk, di weeru koor, di ñaan sunu Borom mu tawfiiqal ñu ba li mu ciy digge ci aw yiw ak tuyaaba ñu mën caa am, te sunu Borom may ñu ñu fekke ko ay yoon yu bari yoo xam ne day ànd ak jàmm ak wér ak xéwal yu yaatu yu ñu mën a jaamoo Yàlla te Yàlla nangu lépp. Ni ko sëñ Mamour waxee léegi rek, weeru koor day weer wu ñu war a jagleel ak jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla it bokk na ci daje ci néegub Yàlla di fàttalente lu jëm ci diine. Jataay ba lum gàtt-gàtt, loola jataay bi yiw la boo xam ne mënees na ca amee yërmande Yàlla, mënees na ca amee cofeelu Yàlla. Di ñaanal bu baax it nag kilifa gii di Sëriñ Mamor, nga xam ne ci farloom ak njàmbaareem lii lenn la ci ab liggéey bi nga xam ne taxawal na ko laata mu fi jóge. Ñu xamoon ko ci lu baax, xam ko ci it bëgg lu baax, xam ko ci woo nit ñi jëme leen ci lu baax. Kon yoon wi Yàlla bëgg ab jaam jaar ci, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg aw xeetam jaar ci, yoon woowu rek ci la jaaroon ba ni mu fa xëy jóge, te mooy jàng, xam li mu jàng, Di ko jëfee, di ko jàngale, di ci yare. Te loolu rek mooy liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi am solo. Yàlla dogal na it ñu ba ma ko xamee xaw naa yàgg, ndax yaakaar naa ni ëpp na 30 at. Te li ñu boole it doon ci xam-xam ak li ci aju, ndax jamono yooyu maa ngi jàng ci Serigne Afia Bousso. Yàlla dogal sëñ Cheikh Abi am ay wayum defaroon, dajale ab diiwaan, ma bindal ko ko. Mu gis mbind mooma nag, daal di may wërlu, wax sëñ Xaadim ña ne ko na ma woo, ma dem ca moom, moo ñu waxtaan waxtaan wu yaatu sax ci mbir yu bare bari. Mu daal di génne ay kayit yu bari, ne ma kayit yi kat dañ ko woyoon sëñ Fallu, dama bëgg nag boo demee nga jiim koo dajale bindal ma ko. Muy way ay naar yi gànnaar ak ay way ñoo xam ne ay ñu dëkk ci réew mi lañ. Ma dem dajale ko, dajale wayu naar yi, dajale wayu wolof yi, bind ko ba mu mat ab diiwaan, jox ko ko. Mu ne ma dañoo bëgg ñu móol ko, dinaa ko wan sëñ Modou Bousso Dieng, bu ko defee ñu jiima taxaw ci nuñ ko móole. Bi ma ko bindee ba mu àgg nag, mu ne ma léegi damaa bëgg nga yow tamit nga barkeelu ci, nga def ci say way. Booba sax taxul ma man ci lu bari, waaye ma dem jiim ci dara rek, jox ko sëñ Afi Ñang mu toppal ma ko, ñu jógal ko ci biir. Yaakaar naa ne ba tey ci mool mujj bi sax mi ngi ci biir. Loolu moo tax way yooyu dugg ci biir. Loolu nag ba amee ba tey ci loolu la ma jàppe woon, ci jàpp koo xam ne sax léeg-léeg damay xam ne yelloowuma ko, waaye moom moo yor ak mbaaxam rek, ci cër bu may jox ak fonk gu ma fonk ak yitte ju ma jox, joo xam ne day ñëw léeg-léeg, day ñëw ba ci kër gi fii sax. Te loolu it wax dëgg loolu tuuti naa ci mu jaral ko muy jóg. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu boroom mu dolli ko yërmande fa mu nekk, dolli ko ak njëgal, te wanale ko maam yu baax rek, way juróom yu baax yi ak nit ñu baax ñëpp. Li ma ci firndeel la ci ne moom ab liggéeyam Yàlla nangu na ko. Fan yi mu fi jógee toll ci 3 fan wala 4, Yàlla dogal ma jàngale ci école bi ba wàcc, taxaw ci tëli bi di xaar oto. Ma wax ci sama xel ne liggéey bi nga xam ne Serigne Mame Mor def na ko, bu fekkee ne Yàlla nangu na ko, sama yoon wi ne jàppandi loolu. Yaakaar naa tooguñu lu mat 30 secondes, benn 4x4 ñëw daal di taxaw. Man sax arrêté wu ma ko, moo taxaw daal di ne ma foo jëm? Ma ne ko man de Thiès laa jëm. Mu ne ma yéegal de, boo yow waxal fi nga jëm rek, foo jëm rek moo yóbbu la. Mu yóbbu ma indi ba ci buntu kër gi, daal may wàcce daal dem yoonam. Ba léegi xam ma kan la. Loolu nag wax dëgg Yàlla junj la boo xam ne junj bu sedd xol la, boo xam ne bu yaakaaru la. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbali rek bañ mën a roy ci moom ba mën a jariñu ci ay jeexitam. Njaboot gi tamit taxawaay boobu la ñu taxaw rek, Yàlla na Yàlla dëgëral leen ba fa seeni waajur tegoon seen tànk, ñu teg fa seen tànk, ba li mu naal ñoom ñu naal lu ko ëpp te sotal ko. Waxtaan wi nag, ni ko sëñ bi waxee léegi rek, dafa jëm ci tomb boo xam ne boo am solo la, muy yenn yi Yàlla tere te doomu aadama yi di ko def te duñ ko bàyyi xel, mu mel ni defuñ dara. Ni mu amee yu baax yoo xam ne nit ñi dañ koy sàggane duñ ko def, noonu la amee yu bon yoo xam ne nit ñi dañ koy sàggane di ko def te duñ ko bàyyi xel. Yooyu nag bari na lool, bari na lool sax, waaye dañ ci junj yenn rek ngir ñu mën cee jariñ. Bokk na ci yi nga xam ne balaa loolu sax ñu xam ne lu xaraam mooy lu Yàlla tere ba noppi teg ca ay daan, ne lii daal tere naa ko, ku ko def nag daan yi moo la ciy fekk. Daan yi nag mën naa nekk daan yi àddina wala mu nekk daan yi alaaxira. Bakkaar yooyu dafa am ay jeexit yu muy def ci nit yoo xam ne ci àddina lay tàmbale laata ëllëg. Day jural nit ki ay njàqare, maanaam doo am xel mu dal, fu mu toll day fëri fëri, fu mu toll ci ay naqar lay nekk. Waaye da koy jural tamit wërsëg wu yeex, ab am-amam, maanaam am-amam du demee noonu. Da koy jural tamit alalam day bari lu muy yàqu, day bari ay gàllankoor. Aw yaramam tamit day mën a bari ay gàllankoor. Waaye ni ki noonu nag, waxtu wu muy sànk ci mooy Yàlla yow te du am njariñ, Te bu ëllëgee ñu laaj ko waxtu woowu ci loo ko jeexal. Loolu ba tey lu jar a bàyyi xel la. Sunu boroom nee na lépp lu ngeen def na ngeen xam ne lam leen di jural, bu fekkee lu bon la, musiba bu mu ca jógee rek xam ne yéen a ko def. Musiba bu leen dal rek na ngeen xam ne ci yéen la bàyyi ko, yéen a ko def. Waaye Yàlla moom amul yéene yi di teg nit ñi ay musiba. Moo tax mu ne wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Mu teg ci ne wa yaafu an kathir, waaye nag day jéggale lu baree bari, du topp nit ñi lépp, waaye léeg-léeg nag mu topp leen lenn. Loolee mu leen topp nag mooy tax muy wàcce ay musiba ci kaw nit ñi. Kon yu xaram yooyu nga xam ne dañ koy faral di gis, di ko faral di dégg, ba mujj mel ni daanaka sax aayatut. Te lu bon moom lu bon rek lay doon, lu baax it lu baax rek lay doon, ak lu jamono man du soppiku. Li baaxay baax, li bon rek ay bon. Bokk na ci yooyu nag li ñuy tuddee ger, te mooy koo xam ne dañ koo jox métier mu muy liggéey, ñu di ko ca fay, mu war laa liggéeyal li yow nga di ko ca jox ay neexal ngir bëgg mu defal liggéey bi ci geneen anam. Ndax li jaadu woon mooy képp ku ñu samp ci barab muy liggéey, mu xam ne lii tax ñu samp ko, mu liggéey loolu na mu ko war a liggéey, du jar sax kenn di ko neexal wala kenn di ko gis ci ruq. Loolu nag barabu liggéeyukaay yépp daanaka boo demee fekk ko, li ci ëpp boo demee fekk fa ñoo xam ne lañ leen sant ñu war koo liggéey duñ ko def, waaye dañ koy yeexe ba yow mi am soxla yaay mujj sax di joxe dara ngir sa aajo mën a faju. Te loolu nag bokk na ci yi nga xam ne dafa xaraam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla rëbb na kii neexal ak kañuy neexal, mooy Yàlla soril na leen yërmandeem, te Yàlla nag ku mu soril yërmandeem kooku desetu dara. Ñaareel ba it dañuy sànq xàqi jàmbur, ndax léeg-léeg mu doon loo xam ne dañ ko waroon teg ci man-man ak ci xam-xam, waaye kenn mën naa neexale wala mu jaar feneen ba jot ci loola te jaarul ci yoon wi mu war a jaar. Te loolu it kuy dund ci réew mi dina xam ne am na ay liggéey yu bari yoo xam ne dañ koy jox ay nit, du seen xam-xam, du seen man-man, waaye seeni lijjanti la ak seeni neexal yi ñu joxe mooy tax ñu fexe ba ñu jot ci poste boobu. Loolu nag baaxut, ndax day dugg ci lekk alal nit ñi ci ay caaxaan, te suñu borom tere na loolu ne wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil, bu leen lekk seen alal te teg ko ci ay caaxaan, waaye ngeen teg ko ci ak dëgg. Bokk na ci yi tere it te Yàlla tere ko nga xam dañ koy woyofal lool, mooy def ak mooy Yàlla ba noppi bég ci. Def loo xam ne leer na ne lii ak mooy Yàlla la ba noppi yow nga bég ci, ak bëgg ñu lay tagg ci loo xam ne yow defoo ko, loo xam ne yow leer na defoo ko, waaye bëgg nga ñu la cee tagg di la ko moomale te yow moomoo ko. Sunu borom nee na laa taxsabanna alladina yafraxuuna wala laa yaxsibanna alladina yafraxuuna bima ataw wa yuxibuuna an yuxmadu bima lam yafalu. Kon def loo xam ne ak mooy Yàlla la nga di ci bëgg, loolu ab jullit waru ko def. Jullit dafa war a def su mooy Yàlla sax dafa war a tiit, dafa war a tiit mooy Yàlla gi mooy Yàlla, ndax bàyyi gum bàyyi xel màggaayu Yàlla ni mu toll. Bu la nee defal nga lànk, loolu yow da ngaa war a tiit, waaye waroo cee am mbégte, waroo cee am xol bu sedd. Bokk na ci loolu ba tey def ak mooy Yàlla di ci puukariwu, te loolu nag suñu jamono ji la gën a bari. Nit day def ak mooy Yàlla ba noppi di ko wanewu, nga xam ne day mel ni ku def lu baax di ko wane. Yooyu lu mat a bàyyi xel la, ndax suñu boroom doomu aadama bi mu defee lu bon ba noppi, suñu boroom da koo suturaal ba mu koy def daanaka kenn yëgu ko. Kon nag dafa bëgg sutura soosu mu wéy, bul wane mooy Yàlla gi mukk. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne kenn ci yéen mën naa xëy Yàlla suturaal ko, waaye nag moom mooy wuññi sutura si Yàlla soosu. Mooy Yàlla gi nga def ci ak wéet, wala nga def ko ci guddi kenn yëgut, nga xëy wax ko ci pénc mi, loolu yow yaa weer sa bopp, waaye Yàlla wéerul. Kon ak mooy Yàlla ku ko def bu mu ca bëgg, Waaye tamit bu mu ci ndamu, bu mu ko wane. Te léegi dañuy seetlu sax ne day am ay émission yoo xam ne dañ koy jagleel loolu. Nit ki def ay caaxaanam, def ay mooy Yàlla ya gën a rëy, toog ñu di ko laaj, mu di ko nettaliwaat. Nit ki nu mu jaar ba njaaloo, nit ki jaay boppam, ñu koy laaj fu muy nu muy def bay jaay boppam, mu toog ci digg télé wala ci digg rajo wala ci internet di ko nettaliwaat. Loolu musiba bu rëy la. Bokk na ci ba tey la ñuy tuddee xaru, mooy nit faat bakkanam ci sababam. Xam ngeen ne bakkanu doomu aadama dafa nekk lu Yàlla sàmm, lu lislaam jox ab cër. Moo tax bu ñu dee xool jubluwaayu lislaam, mooy lislaam yi ko tax a jóg bokk na ci sàmm bakkanu doomu aadama. Moo tax mu tëral ay loi ak ay yoon ci ne ku faat nit nañ ko teg àtte bi, ku dagg baaraamu nit nañ ko teg àtte bi, ku luqi bëtum nit nañ ko teg àtte bi, ku damm bañum nit, ku dóor nit sax te gaañoo ko nañ ko teg daan yi, ngir bëgg sàmm bakkanum doomu aadama. Kon képp koo xam ne dafa def faat bakkanam, kooku def na bakkaar bu rëy, ndax suñu borom nee na: wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Bu leen faat seen bopp, bu leen faat seen bopp, ndax Yàlla ku bari yërmaande la ci yéen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne ku barastiku ci am montagne daanu dee, bu ëllëgee dañ koy dugal ci sawaraw jahannam ci am montagne, mu barastiku ci kaw montagne boobu daanu ci biir sawara. Mu ne ku naan lu koy lor, naan tooke wala loo xam ne bu ko naanee mën na caa faatu, Yàlla dogal mu faatu ci, bu ëllëgee dañ koy dugal ci biir sawara, jox ko fa tooke mu naan ko, fekk boobu mu ngi ci biir sawara. Mu teg ci ne xaalidan muxalladan fiiha, dafay sax ca sawara fa, du fa génn ci jahannama jooju. Xaru googu nag léegi bari na lool ci àddina bi. Xëy na ku dul ab jullit sax dañ ko daan miin a dégge, waaye ab jullit buy xaru ngir ay naqar yu muy am, wala ngir ay coono yu ñu koy teg, wala lu muy jànkonteel tax mu xaru, loolu ak ngëm Yàlla gu doyo di la. Waaye jullit bu gëmee Yàlla dana xam ne lu ko dal rek, lu mu mën di metti metti, loolu Yàlla la. Lu mucc tamit mu xam ne loolu Yàlla la. Moo tax sëriñ bi di wax ne fi wax ne di wax ne lépp loo xam ne xew na, moo xam lu feeñ la, moo xam lu nëbb la, mu ne bi ilmi rabbina wa bil irada. Yàlla xam na ko te Yàlla moom la neex mu def ko. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Kon xaru googu ak anam gu nit ki mën a rey boppam, moo xam day taal boppam, moo xam day naan ay doom ngir dee, moo xam day naan tooke, moo xam nu mu mën a def ngir faat boppam, loolu ku ko def na xam ne def na bakkaar bu rëy, te bokk na ci yi nga xam ne siiw na lool ci àddina bi. Bokk na ci yi nga xam ne it xaraam na te mu tasaaroo mooy soppi bindub Yàlla. Loolu nag buñ ko waxee, soppi deru yaram ca lay dugg. Koo xam ne yaramam nii la ko Yàlla bindee, mu dem soppi ko ngir mu yor beneen melokaan boo xam ne jàpp na ne bu ko yoree ci lay gën a rafet, ci lay gën a neex xool. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko, waaye tamit Yàlla tere na ko, ndax bokk na ci yi nga xam ne seytaane digg na ko dana ko def. Mu ne fala yughayyirunna xalqallah, danaa fexe ba ñu sopp yow ni nga leen bindee, ndax dañuy jàpp ne noonu doonu na gën. Niki noonu ba tey bokk na ci soppi bindub Yàlla it mooy jokk ci kawar loo xam ne bokku ci, jokk ci kawar gi loo xam ne bokku ci. Loolu xaraam na, waaye it tasaaru na lool. Bu ñu delloowaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa am benn jigéen ju ñëw ne ko: man dafa am sama benn doom bu jigéen boo xam ne dafay waaj a dem boroom kër, maanaam day waaj a dem ci këram daal, day waaj a sëy. Waaye Yàlla dogal na nag kawaram dafa mel dafa lakk, dafa xoos, amul kawar. Ndax dinaa am bakkaar su ma ko ci tegalee dara, su ma ko ci jokkalee kawar, ndax mu mel ne ay moroomam? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Yàlla rëbb na kiy jokku kawar gi ak kañu koy jokkal.
Yàlla soril na leen yërmandeem. Kon ki koy def ak ki koy deflu, ñoom ñaar ñooy bokk bakkar boobu. Niki noonu ba tey nag, lépp loo xam nit ki da koy def ngir soppi bindub Yàlla, maanaam koo xam ne bakkanam lay defaraat, maanaam bakkan bi ni ko Yàlla bindee da koo neexut, mu dem ngir ñu soppi ko, defaraat ko. Wala koo xam ne ay bëñam ni ko Yàlla bindee da koo neexut, mu dem ngir ñu defaraat ko, mu am sàkkalu Yàlla wala yu demee noonu. Yooyu tamit ñu xam ne bokk na ci yi Yàlla tere te mu tasaaroo loolu. Bokk na ci ba tey it toog ci jataay boo xam ne dañ fay weddee Yàlla ak di saboote diine. Jataay boo xam ne dañ fay saboote diine ak di fa wedd Yàlla, jataay boobu kenn waru faa toog. Ab jullit wutu toog jataay boo xam ne dañ fay saboote diine ak di ko suufeel. Sunu Borom nee na: waqad nuzila alaykum fi lkitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, mu ne fala taqudu maahum, bu leen toog ak ñoom, xatta yaxuudu fi xadiisin gayrihi, li fekk ñuy bàyyi waxtaan woowu ba nekk ci weneen waxtaan wu am njariñ, ngeen doog a toog ak ñoom. Mu ne bu ngeen toog ak ñoom rek, innakum idan mithluhum, su boobaa yéen ak ñoom yéen a yem, ñoo ko yéefar yooyu. Bokk na ci xaraam te mu tasaaroo loolu it te duñ ko bàyyi xel, mooy bëgg siiwal lu bon ci diggante jullit ñi. Nit dana def loo xam ne danañ xam ne lii ñaawteef la, waaye nag Yàlla lim ñu sant, ab yonenteem sant ñu ko, moo ñu sutural ko. Doomu aadama mënut a ñàkk def lu dul noona, waaye buñ ko xamee ci moom nañ ko suturaal, buñ ko weer ci penc mi wala ñu indi ko ci ëtt bi ñëpp di ñëpp am ci yoon. Koo xam ne xam nañu dafa njaalo, loolu jërul kenn di toog fenn di wax naan diw def na nangam. Koo xam ne dafa jël yëfi jàmbur, kooku jërul di kenn toog ci barab wala ci mbooloo naan yëngeen ndax li diw def, dafa jël yëfi jàmbur. Alxuraan nettali na ne ci xissa bi nga xam ne moo am ci soxna Aïcha ak ñu amaloon coow loolu, Yàlla wax ne: inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axirati. Ñi nga xam ne dañoo bëgg siiwal lu bon, ñooñu Yàlla mi ngi leen di tëkkoo mbugalu metti ci àddina, waaye mi ngi leen di tëkkoo tamit mbugalu metti ci alaxira. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk na ci yooyu tamit secret yi nga xam ne mooy am ci néegu sëy. Ñaar ñi Yàlla boole ñuy sëy, lay dox seen diggante, loolu lislaam dafa bëgg ñu di ko nëbb, mu yem ci ñoom ñaar, waaye wari su ko siiwal. Rawati nag bu ñu demee ba tàggoo ñoom ñaar, sëy doxatul seen diggante, kenn ku nekk secret ba nga xamul sa moroom nga denc ko, waaye tasaare gi loolu bokk na ci li Yàlla tere. Te loolu it ku xool suñu jamono ji, rawatina ci réseaux sociaux yi, daanaka ku tàggoog nit la muy njëkk a def mooy taxaw ngir wax lu mu xam ci moom lu bon, wala sax mu sosal ngir yàq deram képp. Loolu góor waru koo def, jigéen tamit waru koo def, rawatina ay jullit nag. Niki noonu bu ñuy natt wala ñuy peser ñu wàññi ko, kiy natt dara mu war a doon nangam mu wàññi ci dara, teq ci dara, wala muy peser mu war a nekk nangami kilo 50 mu wàññi ci benn, wala mu wàññi ci libre wala genn waa libre. Loolu lu muy niru niru lu ndaw, nañu xam ne lu doy waar la te bari na lool nag. Nit ñi buñ dee jënd, ñoom duñu bëgg li ñuy jënd di manqué, waaye bu fekkee ñoom ñooy jaay nag, lenn ci ñoom buñ dee jaay dañuy bëgg li ñuy jaay du mat. Bu ñu laa 10 kilo la, boo ko xoolee mu manqué genn waa libre. Te loolu sunu Borom nee na ñi koy def am nañu aw xur wu nekk ci sawara woo xam ne moo leen di xaar. Yàlla am na aw xur wu rëy wu mu gas ca sawara ngir jagleel ko ñi nga xam ne bu ñu dee natt duñ ko matal, buñ dee peser duñ ko matal. Te xur woowu Yonent bi wax na ne, sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, xur la woo xam ne bu ñu tegoon nit muy barase ko wala ñu sànni dara mu ngir mu àgg ca taatu xur wa rek, dina daw 70 nawet door a àgg ca taatu. 70 at lay daw door a àgg ca fa pax ma yam. Mu ne kàmb googu nag la Yàlla waajal ñi nga xam ne bu ñu dee natt du mat, wala bu ñu dee peese du mat. Loolu kuy jaay wala muy jëflante ci wàllu googu war na koy bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci yi tasaaroo lool te mu xaraam it mooy li ñuy tuddee njaxas, di jaay lu baax boole ca lu bon, rax ca lu bon ngir bëgg yëf yi gën a duun. Nga xam ne boo ci amoon kilo da ngay wàññi libre bi nga jaxase ko loo xam ne baaxut te kenn du ko xàmmee. Loolu baaxut. Boo dee jaay sowu piir, jaayal sowu piir, ñëpp xam ne sowu piir ngay jaay, raxoo ci dara. Booy jaay lem, ne lem piir la, na doon lem piir, bul ci rax dara. Booy jaay café, na doon café gu naturel, bul jël leneen saaf ko def ko café di ko jaay ni café la. Yooyu dañ koy woyofal te mu bari lool te musiba la. Bokk na ci biir boobu tamit, ci biir loolu it, mooy ngay jaay dara wane ne lii moo ci nekk te fekk demewut noonu. Njaay yi xew léegi nga xam ne dañ koy jaayee ci internet wala yu mel noonu, léeg-léeg ñu publicité wane ne nangam ma ci mu nekk te fekk na boo ko ubbee du demee noonu. Loolu musiba la, baaxut. Kon dañu bëgg kii jëflante li nekk ci yëf rek na ko wax, lu ci nekk ci sikkit na nekk sikki sàngam am na ci, ku bëgg jënd, ku bëggul tamit mu xam ne soxlaam jëmagu ci. Niki noonu boo demee ci marché yi itam da ngay fekk ñuy jaay ay yére yu mel noonu, barab bi ñu defar ko ci anam goo xam ne yére bu ci nekk lum ñaaw ñaaw day mujj rafet. Nga xam ne mën nga ko jëndee ci njëg goo xam ne soo ko génnewoon ci bitti du la jaral lool. Am na xeeti làmp yu ñu monté ci magasin wala bitig yi yoo xam ne noonu lay defaraatee yére yi ba mu gën a rafet, ba mu gën a taaru. Loolu ab jullit waru ko def. Niki noonu ba tey nag, julli di ko gaawal, julli di ko gaawal. Lislaam li mu bëgg mooy nit ki lu muy def mu def ko ci anam gi mat sëkk. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ci Nahju ne fa inna xusnal fi'li fi ikmaalihi, jëf balaa muy rafet day mat. Kon booy julli, fexeel ba julli gi mat, rukoo yeeg sujjóot yeeg taxawaay yeeg li ngay jàng ak nga fexe ba lépp mat. Loolu mooy li gën. Waaye nag léeg-léeg nga gis nag lu bari ci nit ñi nag, buñ dee julli, julli gi day gaaw a gaaw ba nga xam day mel ne kuy cof dara wala ku ñuy dàq. Bu dee farata sax moo tane, ñu bari ci ñoom danañ xaw a tey tuuti. Waaye bu dee naafila day mel ne dañ leen a jàngal ne booy naafila mën naa gaaw. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne bu ñu rukkoo rek dañ daal di sarale jàll si jot, nga xam ne doo xam ban xeetu julli lay doon. Kon kuy julli na fexe ba lépp mat, moo xam jullik farata la, moo xam jullik naafila la. Ndax jullik naafila yi, lépp lu manqué ci jullik farata gi, jullik naafila yi moom moo koy defaraat. Moo tax suñu borom ci ëllëg yawmal qiyaam, bu ñu taxawalee jaam bi, bokk na yi ñu koy njëkk a laaj mooy julli gi. Léeg-léeg ñu xool julleem, fekk na am na ay yu des. Yàlla dafa day wax ne xool leen ko ba xam ndax daan def ay naafila. Su daan def ay naafila, naafila yooyu mooy jàng, mooy defaraat lu yàqoon ci julli gi. Kon naafila lu am solo la. Niñ fonkee farata di ko rafetal, noonu la ñu war a fonkee bu ñu naafila tam ñu fexe ba naafila gi jaar yoon. Bokk na ci yooyu ba tey jigéen di ñaan baat te amul ngànt lu ko sharia may. Jigéen di ñaan baat boroom këram te amul ngànt lu ko ko poussé ci loolu. Yonent bi wax na ci lu rëy rëy, wax ne bépp jigéen boo xam ne ñaan na baat boroom këram te amul ngànt, kooku du fóon xetuk aljanna, du mos xetuk aljanna, mooy du dugg aljanna, wala billah. Kon jigéen ñi nañ moytu loolu bu baax. Kon jigéen ñi nañ moytu loolu bu baax a baax. Bokk na ci tamit yooyu nga xam ne siiw na lool Te ñu ko def mooy di def ay pexe ngir mën a lekk alal nit ñi. Def ay pexe ngir mën a lekk alal nit ñi mooy nit ñi tukk ay arnaqueur nga xam ne ñoom yoruñu benn métier lu dul saa bu ñu xëyee ñi ngi ci nu ñu fexee ba ndax nit ñi ba lekk seen alal. Loolu ñu xam ne lu xaram la te baaxul. Ak anam guñ ko mën a defee nag, anam guñ ko mën a defee rek, moo xam kuy woote ne mën na liggéey bi te mënu ko la, ñu doog ko liggéeyloo fekk mënu ko, muy lekk alal nit ñi wala muy woo nit ñi di leen nax di lekk seen alal, kooku bokk na ci yi nga xam ne xaraam na te siiw na loolu ñu di ko def suñu jamono ji. Bokk na ci ba tey it sëy ak jigéen ci fi mu demee ginnaaw kër. Loolu am na ñoo xam ne ànd ak seeni soxna seen ci ginnaawam moo leen gënal sax ànd ak fi Yàlla digle. Loolu yonent bi alayhi salaam wax na ne képp koo xam ne def na ko, Yàlla rëbb na ko, boole ko la ca nekk nag ci ay gàllankoor yi wér-gu-yaram boo xam ne ñi gëstu ci wàllu xam-xamu médecine saxal nañ ne loolu day indi ay tawat yu bare bari ci wàllu wér-gu-yaram. Bokk na ci bakkaar yooyu nga xam ne wala yu xaraam yooyu nga xam ne siiw na te ñu woyofal ko lool, mooy wax lu dul dëgg. Wax lu dul dëgg, ndax fen buñ ko waxee mooy wax loo xam ne wuute naag li am dëgg-dëgg, wuute naag li am dëgg-dëgg. Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalik ne wa tarkuna al kadiba yaa ixwaani afdalu min tilawati al quraani. Nee na bàyyi fen moo gën sax jàng alxuraan, ak alxuraan li muy foor foor, nee na nga bañ a fen tuyaaba ja ci nekk kenn xamul nu mu toll. Te léegi nag wax lu dul dëgg daanaka ñu bari ci ni dañ koo boole seenu dund, te bakkaar bu rëy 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 la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci tamit jëw, te mooy nga wax ci nit loo xam ne su ko déggoon du ko naqat, du ko neex. Wax ci nit loo xam ne su ko déggoon du ko neex, loolu mooy jëw. Ne soo ko waxalee loo xam ne nekkul ci moom, loolu da nga koo fenal waaye jëwoo ko. Kon nit ki lii nga ko waxal day nekk ci moom, waaye nag bëggul ko ko wax. Koo xam ne dafa gàtt te gàttaay bi neexu ko, soo ne ko da ngaa gàtt, loolu jëw la. Koo xam ne masalan yére bi mu sol xëy na taxul mu demee noonu, nga ne ko sa yére bu ñaaw bi wala sa yére bu bon bi, loolu ci jëw lee bokk, ndax wax nga ko loo xam ne nii su ko déggoon du ko neex. Wala mu romb laa ko otoom di dem, nga ne kee ko otoom mu njogaane bi wala otoom bu bon bi, te loolu bu ko déggoon da koy naqari, na nga xam ne loolu ba tey jëw la. Moo tax sëriñ bi nettali na ci Aljawhar Nafis wax ne ci sunu yaay Aysa dafa toog benn bis, nee na am ku fa romb, benn jigéen bu fa romb, nee na lim sol di buubu, maanaam gudd bay buubu, mu ne kii day mbiccam mi gudd na lool. Nee na baat boobu rek la wax, kii de lim sol gudd na lool. Nee na yonente bi na ko wàccul, nee na mu wàcc, mu am mu mel ne aw dogu yàpp moo génn. Nee na mu daal di waat ne ko lii de su reesoon sa biir bi du kenn mun laa tee dem sawara, te it bokk ngay bokk ci man it nga nekk sama njaboot du la tee dugg sawara. Nga xool nag ñun ni ñuy dundee jëw, nga xam daanaka léeg-léeg am na ci ñooñ mën nañ caa xëy di ci yendu ba nelaw leen tàggale ak moom, luñ jóge jàll ci la ca des. Sunu boroom nag da ko niroo leeg lekku medum doomu aadama, mu ne ayuhibbu ahadukum an yaakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuhu. Ndax kenn ci yéen bëgg na fekk mbokkam mu génn àddina mu tiim ko di xéwlu ci moom? Noonu mu ñaawee noonu la jëw sa mbokkum jullit ñaawee. Sëriñ Tuubaa wax ne wa xiibatul muslimi fi qawlil xabiir aqbaxu min aklika jiifatal xamiir. Nee na jëw ab jullit moo gën a bon sax fekk mbaam mu medd nga téem ko di lekk. Kon ñu bàyyiwaat xel jëw bu baax a baax. Bokk na ci yooyu ba tey it rambaaj. Rambaaj mooy tuxal ay xibaar, ñëw ci diw ne ko ah diw de wax na ci yow nangam, Kooko tontu nga jëlaat loolu yóbbuwaat ci kooka, te yow li nga ci jublu mooy yàq seen diggante. Ne nett li ay wax, bu dee wax ju rafet la loolu ayut, waaye bu dee wax joo xam ne xëy na taxul mu am solo, soo ko nettalee mën naa jur ak noonu. Moo tax sëriñ bi wax ne li kawniha tusabbibul adawa wal bughda bayna annaasi wa shaqawa. Rambaaj muy toxal xibaar yooyu day waral ak mbañeel, di waral ak noonu, te mën naa am loolu boo ko waxutoon moom du ko xam. Kon rambaaj booy xool sax sëriñ bi day wax ne moo gën a bon, moo gën a bon jëw. Bokk na ci yi nga xam ne it Yàlla bëgg ko te mu xaw a tasaaroo it, mooy am ay njaboot te doo leen lijjanti, maanaam doo leen digal lu baax, doo leen tere lu bon, yow sa yoon nekku ci ñoom, lijjantiwoo la ñu nekk ndax lu baax la wala lu bon la, lu dul rek xëy na lekk wala bu ñu feebaree nga faj wala mel noonu. Te yar ak njaboot muy fexe bañ xam lu baax, xàmmee lu bon, loolu warugar la ci jullit bu nekk. La ca des nag loolu moom sa yoon nekku ci, yow li la war mooy teg leen ci aw yoon rek, ku ca jaar baax na, ku ca jaarul bu ëllëgee sa jaan wàcc. Sunu borom nee na yéen ñi gëm Yàlla na ngeen aar seen bopp, aar seen njaboot ci sawara, sawara wi nga xam ne ëllëg la koy xambu mooy ay doomi aadama ak ay xeer. Ñu boole nag ay malaaka yoo xam ne malaaka yu ñàng lañ, te malaaka yooyu li leen Yàlla digal rek la ñuy def, duñ ko wàññi, duñ ca yokk. Kon yar ak njaboot ci diine loolu lu mat a bàyyi xel la. Te li ñu seetlu ci jamono ji mooy lenn ci nit ñi yittewuñ yar seen njaboot ci diine. Ñoom li leen gën a yitteel mooy nu ñu fexe ba seen njaboot am dara. Te li jiitu nag mooy ñu yar ko ci diine, bu xamee diineem su ko defee nag mu dem jéem a xool geneen wàll. Kon diine moo war a jiitu ci ab jullit. Bokk na ci ba tey it li ñuy tuddee wane ab taar ci jigéen ñi. Jigéen joo xam ne na ko Yàlla digal mu muuree aw yaramam des na, mu génn ci mbedd mi wala ci mbooloo yi fu ay góor nekk, wala sax mu def ay nataalam di ko tasaare. Jigéen dañ koo muur, dañ koo sant mu muur aw yaramam bu dee génn, wala mu nekk ñoo xam ne ay jàmbur lañ ci moom. Kon saa boo xam ne wàcc na loolu rek mooy def na lu ko Yàlla tere. Suñu borom nag wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatul ula, bu leen di wane seen taar ni ko ñu réer ñu njëkk ñi daan wane. Loolu nag ci sunu dëkk bi, sunu réew mi, daanaka foo na gis ko ñu sol col goo xam ne nii na mu doy waar yéeme na. Mu mujj dem ba mel ne yow sax boo ko gisee da ngay mel ne doo ko mën a xam, doo yëg dara, day mel ne ku gis ku sol col gu yiw, ndax yàgg guñ ko yàgg gis ak miin guñ ko miin. Kon loolu tamit ñu bàyyi xel ne lu Yàlla tere la. Niki noonu wéet ak jaambur bu jigéen, jigéen joo xam ne mën naa nekk sa soxna te tëkkoo ko, moom la ñu tuddee ab jaambur bu jigéen. Kooku lislaam day tere ngay wéet ak moom. Loolu yaakaar naa ne lor wi ci nekk ñëpp xam nañ ko. Góor ak jigéen moom fu ñu wéetee lor ya fay nekk ñëpp xam nañ ko, ndax seytaane moo leen daal di wéttali, te bu leen wéttalee rek mën na leen a gañe ba ñu def lu ñu war a def. Kon wéetaayu góor ak jigéen, rawatina bu dee ab jàmbur, kooku lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci yi nga xam ne it siiw na lool te wax dëgg Yàlla baaxut, muy bokkaale ak Yàlla. Maanaam mu Yàlla dafa am lu moom, bindee fi am luñ moom. Kon boo jëlee lu Yàlla moom nga jox ko doomu aadama wala bindeef, loolu la ñu tuddee bokkaale. Loolu nag mooy xeetu jaamu Yàlla yi. Jaamu Yàlla yépp moom Yàlla lañu ko war a defal. Kon boo ko defalee leneen lu dul doomu aadama rek, lu dul Yàlla, moo xam doomu aadama la, moo xam mala la, moo xam garab la, moo xam lu mën a doon, loolu bokkaale la. Te bokkaale nag bokk na ci bakkaar yi gën a rëy. Yonent bi nee na woon, xanaa du ma leen wax bakkaar yi gën a rëy, baa ma ko ñetti yoon. Mu daal ne bokk na ci nag bokkaale ak Yàlla, ndax Yàlla dafa fiir ci ay yëfam, bëggul li moom kenn di ci bokk kenn. Moo tax mu wax ne innahu man yushrik billah Faqad xarama Allahu alayhi aljannata wa mawaahu nnaar. Yàlla ku ko bokkaale moom rek, Yàlla xaraamal na la aljanna te sawara moo nekk sa dëkkuwaay. Yonent bi wax ne ku dajeg Yàlla di ko bokkaale, sawara lay dugg, waaye ku dajeg Yàlla doo ko bokkaale ak dara nag, daxal aljanna, aljanna lay dugg. Bokk na ci ba tey it dog ay wayjur, maanaam ñàkk a déggal say wayjur wala ñàkk a def lu rafet ci say wayjur, maanaam dagg say wayjur. Loolu doy na waar moom. Sunu jamono ji ñu toll nag, boo dee xool ci kaw gi nii, da ngay gis ne li ëpp ci gone yi, seeni wayjur fañ leen war a teg dafa des lool, li ëpp ci gone yi. Ndax sabab bi mën naa dellu ci dundin week théâtre yi ñu seetaan nag, nga xam ne daanaka du jàngale benn yarub lislaam. Da ngay seetlu ne gone yi ba ci sax yenn mag ñi, da ngay gis ne cër ba ñu war a jox seeni wayjur day des. Léeg-léeg nga gis ko mën naa àgg sax ci waranteeg wayjuram, àgg ci sax mën a bàyyi wayjuram, doot ko lijjanteeti, du ko woo, du ko defal dara. Mën naa xëy moom nekk ci biir kër suba ba ngoon te du ko gis, du xëy nuyu ko. Loolu musiba la te bari na lool, te loolu bokk na ci bakkaar yi gën a rëy moom. Lislaam sax dafa wax ne même bu say waajur nekkee ay yéefar, nekkuñ ay jullit, teewul yow nga war leen defal lu baax. Lu may ñu lu bon lu ñu la digal, loolu bul ko def. Bu ñu la teree lu baax, bu leen ci topp ci loola. Mais lu dul loolu rek, yow defal la nga war a def ak ñoom. Kon waajur loolu lu bàyyi xel, lu mat a bàyyi xel la. Ñu seetlu ba tey ne baat yi nga xam ne moom la gone yi di faral di jëfandikoo mooy damaa bëgg a teral sama yaay, daanaka la ñuy wax. Daanaka koo gis muy coow mooy damaa bëgg a teral sama yaay. Nga xam ne ñoom seen baay daanaka léegi booleetuñ ko ci seen dund. Lu ñu am seen yaay la ñuy waxal, seen yaay la ñuy jëflanteel, lu ñu am moom la ñuy jox. Loolu waajur yu jigéen war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax. Léeg-léeg sabab bi ci ñoom lay delluwaat, ndax ñoo leen di booleeg seeni baay. Tooga sa doom di wax ci baayam loo xam ne rafetut, tooñ gu mu ko tooñ ak nu mu koy def ak bu ko defee kooku day mujj bañ baayam. Kon yu mel noonu tamit jigéen nañ ci bàyyi xel, ñu dimbale seeni doom bañ mën a fàggu barke ci seeni baay. Ndax nit ki lu mu gën a liggéeyal baayam rek, barke gën ko wuy si. Te loolu Serigne Touba jàngale na ko, nit ñu baax ñëpp jàngale na ko. Serigne Touba nettali nañ ne waajuram amoon na soxla su mu amoon te mu xaw a jafe, mu dem bind ab kaamil, dem wecce ko, jël njëg gi jox ko ko ngir mu faje soxla boobu. Kooku xam nga du ginnaawal waajuram. Kon waajur kenn du ko ginnaawal, ak lu mu la mën a def itam, lu mu niru niru lu metti it, bu mu tax nga ginnaawal ko, yow jox ko cër bi nga ko war a jox rek. Loolu mooy li am solo. Bokk na ci it yi nga xam ne tasaaroo na te tere nañ ko, mooy li ñuy tuddee njabar. Njabar nga xam ne léegi daanaka dañ koo far sax def ab liggéey, ñoo xam ne seen liggéey mooy métier njabar képp. Mu jaral leen ñu jàng ko ca fu sori ngir mën a am xam-xam yi ci gën a doy waar, def ko seen métier, di ko publicité, di ko woote. Te loolu musiba mu réer, li muy yàq rek ci nit ñi kenn xamul nu mu toll, li muy yàq ci dund gi kenn xamul nu mu toll. Ndax dem na ba nit ñi ñu bari ci ñoom jàpp nañ ne li fekk demoo ci ab njabarkat seen mbir du dox. Maanaam jàpp nañu Yàlla ak nit ku baax ñaanal la ak loolu dafa yeex. Loolu sax dañ koy wax, maanaam nit ku baax ñaan nit ku baax dafa yeex. Waaw, jooni jooni daal moo gën nga dem ci kii mu defal ay yëf léegi nga daal gis léegi teew mu teew lañ koy tuddee, wala jooni jooni. Loolu musiba la. Njabar ak xeetu njabar bu mën a doon, loolu baaxul. Te nag woyofal nañ ba mujj mel ni daanaka du dara, di ko tudde ay turu rafet ñaan, te fekk na ñaanu. Waaw, koo xam day def ay yëfam yoo xam ne moo ko xam ba noppi tudde ko ñaan, loolu du ñaan. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci yooyu it mooy njisal.
Njistal maanaam lu baax looy def nga wane ko ngir jublu ci ñu gis la. Ndax xam nga léeg-léeg loolu ci yéene lay dellu. Léeg-léeg njuumte day am, ñu jàpp ne ku wane lu baax rek da nga njistal. Déedéet, day fekk moom moo ko ci yéene. Nit ki mën naa def lu baax di ko wane te fekk lam ci jublu mooy nit ñi roy ko. Am na ñoo xam ne bu ñu defee lu baax wane ko, mbooloo roy leen ci. Loolu bokkut ak njistal. Am na koo xam ne bu toogoon ci këram wax nit ñi raani mu leen di jox, bu ko defee mën naa am nga gis mbooloo mu bari roy ko ci loola. Kee dem woo kenn jox ko, kee dem woo kenn jox ko, loolu tuyaabu ju rëy la. Bokkut ak njistal di def ngir bëgg nit ñi ne diw moo baax wala diw moo tabe wala diw moo fi gën. Loolu mooy li ñuy tere, loolu mu baaxut ndax day yàq ay jëf, day yàq ay jëf. Bokk na ci it di julli ñàkk a dal, maanaam di julli di ming ak léeg-léeg nga xasanu fii, léeg-léeg nga jël sa loxo dugal ci sa poche génn waat, léeg-léeg nga jël portable génn xool dugalaat ci biir. Nga am léeg-léeg nga gis kuy julli koo xam doo xam sax day julli wala lu muy def, te fekk julli dafa war a ànd ak dal, tekk benn place. Lu ma yëngu bu munta ñàkk, lu ma yëngutu bu munta ñàkk. Loolu it mat naa mën naa bàyyi xel, ndax mooy koo xam ne du rukkoo yi du mat, dara du mat daal. Niki noonu it nag di julli jiitu sa yilimaan, ndax ginnaaw nee nañ mooy ilimaan rek, mooy wane ne kon moom daa war a def ba noppi ñu war a def, kon waruñu ko jiitu, waruñu ko defandoo ak moom. Bu dee kabar nañu bàyyi ba mu kabar ba noppi ñu kabar ci ginnaawam. Bu dee rukkoo nañu bàyyi ba mu rukkoo ba noppi, ba rukkoo bi sëgg bu jàpp ci ay wóomam ñu door a rukkoo. Bu siggee ba mat ñu door a siggi. Bu dee sëlmal tamit noonu, day sëlmal ba noppi ñu door a sëlmal. Ndax da ci am yoo xam ne sax boo ko defandoo ak moom sa julli day yàqu. Kabaru armal soo ko njëkkee def imaam wala nga defandoo ko ak moom sa julli day yàqu. Sëlmal soo ko njëkkee def ilimaan sa julli day yàqu. Soo ko defandoo ak moom sa julli day yàqu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xanaa ki nga xam ne day yëkkati boppam lu jiitu imaam, xanaa ragalul Yàlla soppi boppam ëllëg boppam mbaam. Te noonu la ko waxee. Mooy kon kii njëkkee siggi imaam, boo sàgganu bu ëllëgee Yàlla soppi boppam bopp mbaam. Nit ñi yor bopp nit, moom mu yor bopp mbaam. Te la ko yóbbee mooy jiitu gu mu jiitu imaamam képp. Te loolu nag dañ ko seetlu lu bari ci jumaa yeeg jàkka yi. Nit ñi ñoo yàkkamti yàkkamti goo xam ne jéggi na dayo. Mbir mu nekk lu mu gën a gaawee rek noonu lañ koy bëggee. Duñ xool la ci gën a mat ak la ci gën a baax. Moo tax suñu borom ne xuliqal insaanu min ajal, xuliqal insaanu min ajalin. Yàlla moo bind nit ñu yàkkamti, mënuñoo toog di xaar ak def yëf. Bokk na ci ba tey li ñuy tuddee njaalo, mooy jaxasoog jigéen joo xam ne nii léwu la tëkkoo ko. Loolu moom ci bakkaar yu mag yi sax la bokk, ci bakkaar yu mag yi la bokk. Sunu borom nee na wala taqrabu zina, bu leen jege njaalo. Maanaam lépp loo xam ne day indi njaalo rek bu leen ko jege. Lépp lu mën a yóbbu ci njaalo rek bul ko jege. Moo xam xool la wala wax la wala lu mën a doon loo xam ne mën laa yóbbu ci ak njaalo rek, nee na loolu bul ko def. Te loolu nag bu ñu xoolee suñu jamono jii dañuy gis ne nit ñi woyofal nañ ko lool. Am na ñoo xam ne sax li ñu jàppee njaalo mooy nga dem ba ëmb, li fekk ëmb ëmb rek njaalo amut. Te xamul ne njaalo mooy jaxasoo ak jigéen joo takkut, loolu mooy njaalo. Loolu de yóbbu na leen ci góor ak jigéen ñu mën a def appel vidéo, ku nekk di xool say morom, say cër ci moromam, te doonu leen jëkkër ak jabar. Wala ngay photo photo yoo xam ne ñu rafle wu la yónnee ko ko, moo xam ci góor la wala ci jigéen la. Loolu defuñ ko muy dara. Wala nit sax di mën a jaay boppam, taxaw ci mbedd mi ñu xam ne kii day jaay boppam. Loolu musiba bu rëy rëy la. Bokk na ci ba tey li ñuy tuddee góor jigéen, wala boog ñaari góor yuy sëy, ñaari góor yuy ànd. Ndax lu ci nekk jamono mooy dox Buñ ko yàggee gis, da ko yàggee dégg, day mujj mel ne doonu dara far, day mujj mel ne du dara. Buy door tàmbali ñu koy dooru yëg nag, mën naa nekk lu diis ci yow, waaye boo ko yàggee dégg day mujj mel ne day woyof ci yow, doonu dara ci yow. Góor ak góor di ànd, loolu ci bakkaar yi gën a màgg la bokk, ndax yonentu Yàlla Luut aw nitam dañ daan def loolu. Sunu borom ne leen yéen da ngeen di ñëw ci góor ñi am ci ñoom bànneex, bàyyi fi jigéen ñi. Moo tax mu melal leen ñaari melokaan ne ñoom dañoo jéggi dayoo, ëppal nañ ci li ñuy def, waaye tamit réer nañ. Bal antum qawmun musrifun, bal antum qawmun tajhaluun. Loolu nag dañuy dem a dem ba ñu am ci ay nit ñu mën a yoonal loolu, góor ak góor ñu takkante seen biir, góor ak góor, kii nekk soxna, kii nekk borom këram, ñu yoonal ko. Te loolu bu ñu sàgganut, ni mu amee ci tubaab yi, ci yéefar yi, noonu lay mujj amee ci ñoo xam ne nee nañu ay jullit lañ, ndax dañu jàpp ne du dara. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Day dugg foofu tamit ci góor guy niru niru ay jigéen, niru niru jigéen ci aw waxiin, niru niru jigéen ci aw colin, ci aaday dëkk ba, niru niru jigéen ci ay yooyu ay yëngatu yooyu def wala mel noonu. Loolu mi ngi am ci suñu jamono ji, waaye ñu xam ne loolu lu Yàlla tere la. Bokk na ci it jigéen joo xam ne dafa am boroom kër, boroom këram soxla ko mu lànk, mu gàntal ko, xañ ko boppam, te amul benn ngàntul sharia. Loolu day am. Loolu ñu bare bare ci góor ñi dañ koy jàmbat, ndax day njàmbat loo xam ne mëneesu su koo wax ay mbokkam, mëneesu su koo wax ab sëriñ bi. Nit ki da koy dundaale noonu rek di wéy, ndax neextu wax fenn, neextu wax ci fenn. Saa boo ko soxlaa mu lànk, wala moom bu amee soxla ci yow ne la li fekk joxoo ma nanga wala fajuloo ma sama soxla doo jot ci man. Loolu yaatu na loolu ci jigéen ñi. Te yonent bi nee na góor su woowee soxnaam ngir ànd ak moom, soxna sa lànk te amul benn ngànt nag, nekkul jamono baax, nekkul feebar, amul benn ngànt, nee na Yàlla day wax malaaka ñu fanaane koo rëbb ba asmaan set, te Yàlla da koy mere, te Yàlla da koy mere. Kon loolu foog naa ne lu mat a bàyyi xel la ci sunu mbokk jigéen ñi. Niki noonu it bokk na ci nag ku yor ay soxna ba noppi du maandu seen diggante, ndax maandu du yamale, maandu ak yamale bokkut. Maandu mooy ku nekk ñu jox ko la mu war a am, lay xaqam, ku nekk ñu jox ko lay xaqam, loolu mooy maandu. Ku yor lu ëpp benn soxna it na fexe ba lu man ci mu góorgóorlu ci lu man, fexe ba ku nekk mu jox ko lay xaqam. Bu dee ci wàllu dundal bi, ku nekk mu jox ko lam yelloo bu fekkee ne mën na ko. Bu dee ci wàllu nekkin tamit, muy fanaan ak la ci aju it, nañ ca dëppoo ci ñoom ñaar wala ci soxna yi, mu fexe ba sàmm loolu. Li fekk ngànt di am, nga xam ne génn na wala dafa nekk ak beneen soxna ci barab ba muy liggéey, keneen nekk fi, su boobaa am na woyofal goo xam ne am na borom xam ne may nañ ko ci. Kon li fekk maandu googu mi ngi mën a am, loolu la Yàlla santaane. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne koo xam ne dafa yore ay soxna maanduwul seen diggante, ëllëg bu ñëwee aw loosam day jeng. Mu nekk mandarga buy wane ne moom amoon na tooñ bu mu defoon. Kon ñàkk maandu googu tamit lu mat a bàyyi xel la, te mu tasaar lool ci sunu biir. Lu ëpp ci ñun, ki ñu gën a taamu rek la ñuy féeteel, bàyyi ko ci des, wala ki ñu gën a déggal rek kooku la ñuy jublu, bàyyi ko ci des. Fekk na demul noonu. Dafa am loo xam ne Yàllaa ko tëral, du yaa ko tëral. Mën ngaa gën a fonk ki ndax moo la gën a déggal, gën koo bëgg. Loolu mbëggeel moom kenn mënu koo yamale ci ay diggante ay nit, waaye dafa am loo xam ne ni loo mën a def la yow, loo mën a def la yow. Loolu nga fexe ba ku nekk nga jox ko xàqam. La ci des nag nga xam ne lii loolu mbirum Yàlla la, moom kenn du la ci topp. Bokk na ci jox loxo jigéen joo xam ne ab jaambur la ci yow, saafonte mu jox loxo niiw jigéen daal, Joo xam ne ab jaambur lu ci yow, mën naa nekk sa soxna waaye tëkkoo ko. Kon koo xam ne mënoo koo takk moom, mën nga ko jox loxo. Nit mën naa jox loxo yaayam, mën naa jox loxo maam mu jigéen, mën naa jox loxo doomam wala rakkam wala magam wala yaayam ju ndaw ak yu demee noonu. Loolu ayut. Da ci am yoo xam ne léeg-léeg dundin rek moo ñu ci yóbbaale ba mu ñu mujj jàpp ne lu war a mën nekkal te fekk déedéet. Bokk na ci jigéen di laal xet gu neex, di génn këram di romb ay góor, wala mu jëm foo xam ne ay góor a fa nekk. Jigéen bu bëggee génn, ginnaaw bu muuree la mu war a muur ci aw yaramam, dañuy bañ mu laal loo xam ne day am xet gu neex, xeetu parfum bu mën a doon nag, boo xam ne mën naa yëngal góor gu ko gis, gu xet gi xeeñ mu ci yëg bànneex. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ko. Dem na sax bay wax ne koo ku def loolu moo ko àtteeb ku njaalo ñooyam. Mooy jigéen ji nekk këram laal parfum génn ci bitti tase ak ay góor, moo ko àtteeb ku njaalo ñooyam, ne fay zaniyatun. Bokk na ci tamit li nga xam ne lu ñu tere la, mooy koo xam ne day yor ay soxnaam wala sax ay doomam yu jigéen, du lijjanti seeni mbir ku ñuy waxtaanal ak wala bàyyi daa ku leen neex waxtaanal. Ku yor soxna war naa fexe ba soxnaam du ku jóg rek mu wax ak moom, góor gu ñëw wax ak moom, ndax loolu ak woye di lay mujj indi ci moom. Wax bu baree rek indi ak miineel, te lu nekk mën na caa xew. Boo amee doom jigéen tamit war ngaa fexe ba bul ko bàyyi mu doon koo xam ne ni ku jug wax ak moom, ku jug wax ak moom ci ay góor, moo xam wax ak moom ci internet wala ci feneen, yooyu yëpp nga fexe ba ñu bàyyi loolu. Kon sàggane guñ sàggane loolu it, loolu bokk na ci li nga xam ne mën naa indi lu bari te lislaam da koy tere. Bokk na ci nag di askanoo foo xam ne yow foo bokkoo fa, yow diwee sa baay, nga dem ci beneen baram ne man moo dee sama baay wala nangam. Loolu ci yi xew la bokk. Bari na lool nag, bari na lool. Nit dem ci barab ne diwee sama baay te fekk kooku du baayam. Loolu ëpp naa def. Bokk na ci it bu ñu noddee ajuma, muy nodduk ñaareel gi, li ñu tudd noddu gu mujj ci ajuma, ñuy fas am njaay, ñu fi jokkalante ci jaay ak jënd ci diggante boobu. Loolu dañ koy tere. Waaye teewul nag ñu gis ci jaayukaay yi ñoo xam ne waxtu julli jot duñ julli ji, ñoom dañuy julli ji, wala ñu bàyyi fa kenn koo xam ne moo leen fay nekkal xele wala seen apprenti wala mu nekk leen fa, ñoom ñu dem julli ji. Jàpp na ñoom buñ julli jee tax na bakkaar bi wàcc leen. Yàlla li mu tere mooy diggante bu buñ fi jaay, bu ñu xasee nodd nodd gu mujj nañ bàyyi lépp ñu dem julli ji. Buñ jullee ba noppi nag léegi ñëpp delluwaat seen yitte. Kon loolu nañ ko bàyyi. Moo tax mu ne fas'aw ila dhikrillahi wa zarul bay', fas'aw ila dhikrillahi wa zarul bay'. Na ngeen dox jëm ci jàkka ja, tudd Yàlla, te ngeen bàyyi njaay mi ak li ci aju. Bokk na ci lekk riba. Riba moo xam ci ay bor yu ñu koy seq la, jëflante la, bu ñu la lebalee 100 nga yokk ci dara, loolu riba la boo xam ne ni Yàlla daf koy tere. Wala ci wàllu jaay ak jënd, muy mooy bunt bu yaatu boo xam ne moom rek doon na sëkk waxtaan, muy riba képp rek. Ak ni mu yaatoo léegi, nga xam ne nit ñi sax dem nañ ba jàpp ne kenn mënut a dund te jëfandikoo ko, maanaam kenn mënut a dund am say soxla di faju te jëfandikoo riba. Te loolu gëm-gëm la boo xam dañ ko gëm, waaye sore naag la war a am dëgg-dëgg. Yàlla lu mu xaraamal rek loolu njariñ ñu ko ci. Moo tax mu ne yamxaqullahu riba, Yàlla day far barke ci alal joo xam ne riba la, du am barke. Bokk na ci it ci wàllug njaay, fekk ñaar ñuy waxaale ci benn lu ñu bëgg a jënd ko jaay, wax benn njëg 200, nga ñëw lii de mën naa ci 250 ndax jaral na ma ko, ngir bëgg a yàqal ki waajoonu jënd. Loolu day faral di am ci jaayukaay yi. Léeg-léeg it Ñaar ñooy konfalo ñoo xam ne ni ñoo ko waxtaanee seen biir ngir bëgg a dugal kii jënd mu yokk lu mu naroon a jënde. Mën nañoo waxaale ba waaj na ko 500, kenn 450, benn waay ñëw fële ne man lii bu doon man jaral ma 500, wala gis naa lekk ku jënd 500, te fekk na day wax rek. Waaw, fekk na day wax rek. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ni ma ko waxoon léegi ci njëlbeen gi rek, mooy daanaka day bunt bu yaatu boo xam ne dañ cee jukki woon rek yenn, waaye da ci am yoo xam ne faaw ñu jaar ci rek. Bokk na ci yooyu wàllu carte. Waaw, carte ak tur yi ñu koy tuddee, anam yi ñu koy doxaleeg, nga xam ne yépp ci carte lay delluwaat. Ndax mooy loo xam da ngay gagné dara te doo sonn, loo man di gagné te doo sonn, loolu ñu tuddee carte. Loolu ëpp na def. Loolu tam lu yaatu la. Bokk na jël yëfi jàmbur, lu ñu tuddee sàcc, ak sàcc gu mën a doon, moo xam sàcc dugg ci néegu jàmbur sàcc fa, wala ñuy dénk la alalu mbooloo nga sàcc ko, lu mën a doon, loolu sàcc la, baaxut. Bokk na ci jël suufu jàmbur, suuf soo xam ne nitu ko moom, nga dem fexe ba ëpp ko doole nangu ko ci moom, te tegoo ko ci benn, tegoo ko ci anam gu wér. Niki noonu tamit liggéeyloo nit mu def la nga ko doon liggéeyloo lépp ba pare nga bañ koo fay la nga ko war a fay. Loolu it bari na ci suñu biir. Bokk na ci tamit yor ay njaboot te doo leen yamale boo leen dee may. Yor ay doom te boo leen dee may da ngay seet, da nga leen di gënale, kii nga may ko lu bari, kii nga jox ko tuuti. Loolu ëpp naa def. Loolu nag bokkut ak bu ku am soxla. Waaw, ku am soxla moom dañ ko koy fajal, ndax loolu mooy ak maandu. Waaye bu dee looy may rek, xam ne sa coobare ngay may rek, fexeel ba ñëpp am. Moo tax am na ku ñëw ci yonent bi ne ko man ko damaa may samay doom lii. Mu ne ko ndax may nga ko ñëpp? Mu ne ko déedéet, kii rek laa ko may. Mu ne ko ndax dangaa bëgg ma seere la ak jeng lu dul ñoon? Déedéet, demal nga may ñëpp. Kon bu dee looy maye sa coobare rek, fexeel ba nga mu daj ñëpp wala nga bàyyi ko. Ni li ñu mujj rek mooy naan sàngara. Naan sàngara moom it bam naka jëkk dafa xaraam, waaye nag bu ñu dee dund ci jamono joo xam day dem ba mu yaatu, mu yaatu lool, yomb lool tamit nag, yomba am lool, nit ñi dañuy jàpp ne léegi dara nekkatu ci. Ab jullit mën koo def di ko naan te yëg ne naan na sàngara. Loolu ñu xam ne bokkul ci am solo. Yaakaar naa daal niki noonu toog ci ay armeel, dem ci toog ci ab bàmmeel, wala jaar ci kaw ay bàmmeel, loolu yëpp ñu bàyyi ko xel, xam ne Yàlla tere na ko, lislaam tere na ko. Mais nag day dem ba boo demee ci armeel yi, rawatina armeel yi, yenn armeel yi xam ne xëy na ni ñu ko defaree faaw nga jaar ci kaw nit ñi day xaw a métti. Moo tax kon loo ko mën a moytu rek moo gën. Bul toog ci kaw bàmmeel, bul jaar ci kaw. Su ngànt amee nag, nga xam ne pexe amul nag, ngànt moom dina maye lu ñu tere. Kon ñu ngi jéglu lu baax di kàddu yi ñu yëkkati ci sunu kanam kilifa yi, ndax sëñ bi moom jàngal na ma, ci sama sëriñ la bokk. Kon kàddu yi ñu yëkkati ci kanam rek, ñu ngi koy jéglu bu baax, di dellu di sant, di ñaan sunu borom mu def ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Fala yubattikunna aadaana al-an'aam wala amurannahum fala yughayyirunna xalqa Allah. Suñu borom ne wa man yattaxidi seytaan waliyyan min dunillahi faqad xasira xusraanan mubiina. Ya'iduhum wa yumannihim waaye wa maa ya'iduhum seytaan illaa guruura. Suñu borom seytaan danaa leen sànk, danaa leen mébétloo, danaa fexe bañ soppi bindu Yàlla. Te loolu bokk na ci jigéen joo xam ne day jokk karawam, wala jigéen joo xam ne day soppi yaramam, wala yareen ak yareen. Léeg-léeg sax nga gis ci internet bi ñoo xam ne dañoo fay xaalis baree bari ngir soppi seen yaram. Nga gis góor fexe bëgg a nekk jigéen, jigéen dañu naan transgenre. Transgenre mooy koo xam ne góor nga woon, fexe ba bëgg a nekk jigéen, wala nga nekk jigéen fexe ba bëgg a nekk góor. Loolu lépp mbokk yi ay bàkkaar la yoo xam ne dañ koy tere, te loolu lépp mu ngi law ci maanaam mboolem askan wi. Mu mel ne kon Cheikh Bousso, macha Allah, waxtaan wi kawe na njort, am na solo lool, tomb yi bari na, xam naa waxtu wee xat. Ñu jël sant baax di la gërëm rek ci maanaam ci kàddu yi Sëñ Moustapha Mbacké. Waaye nag ñu lim rek ay tur yu ñu jox rek, su ko defee daal di jox kàddu gi kilifa yi baax yi toog nii. Bokk na ci ñi fi teew Sëñ Abdou Lahad mu jiil moom Sëriñ Jiil moom Cheikh Mamadou Fadal. Ginnaaw ba ñu nuyoo Sëriñ Aliou Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal, nga xam ne maam mooy kilifa jotaay gi, ak Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal.
Moom it maanaam teew fi darajaat jataay bi ci ndigal sëñ Moustapha. Waaye tamit sëñ Modou Khalil teew na fi, sëñ Mafari Ndiaye, sëñ Modou Mbacke Abdoul Ahad Karim, sëriñ Cheikhouna Bousso moom sëriñ Mbacke Bousso yaakaar naa, sëriñ Fall Mbacke Abdoul Aziz Fadal, sëriñ Fadil Mbacke moom sëriñ Morta, sëriñ Alxaaji Ndiaye programme, sëriñ Cheikh Dam Mbacke Abou Fadal, sëriñ Cheikhouna Syll, sëriñ Fadil Mbacke moom sëriñ Bassirou Fadal, sëriñ Saliou Mbacke Abdoul Fatah, sëriñ Souhaïbou Mbacke Abdoul Fatah, waaye sëriñ Mahamadou Amine Bousso. Naka noonu sëriñ Modou Bousso Alxaaji, sëriñ Modou Bousso Alxaaji moom Cheikh Bousso imam, yaakaar naa sëriñ Baye sëriñ Bousso Abdoul Ahad imam, sëriñ Xaasim Mbacke Abdoul Akram, sëriñ Mor Mbacke Ibrahim Mbacke doj. Waaye nag mbokk yi, ñu daan def jataay bi àjjuma jot, ñu dara jaaree ay daara alquran, bokk na ci daara yooyu daara sëriñ Alxaaji Njaay. Waa kay moom it mu ñëw fi teew fi, yabal fi ay mboolem ay kiiwam. Naka noonu tamit daara sëriñ Cheikh Njaay moom it bokk na ci ñi ngi tuddee mu teew fi. Di ñaan sunu santaan rek nangu mbooleem yiw yëpp rek jataay bi. Kon xam naa kaddu gi dafa dañ koy jox sëñ
Rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, nuyoo bu gën a tedd, di leen ndokkeel ci koor gi, tam bi ñu dugg ak jàmm, tey ñaan Yàlla dimbale leen bu ñu mottali ko ak jàmm. Di rafetlu waxtaan wi bu baax a baax, di tàmbale ci sëñ Moustapha mi nga xam ne moo ko woote ndaje mi ngir dundal xam-xam ak fedd la fi waajuram ba nekkee woon, jàng ak jàngale ak woote ci islaam ak teg nit ñi ci yoon rek la fi nekkee woon. Ñu ngi jéggul nag bala may tàmbali ci yeex gee ñëw, waaye li ko waral mooy ginnaaw sëñ Cheikh naa ngi fi, daanaka mën nañ fee ñàkk a teew, fu mu teew rek mooy suñu teewaay. Ñu ngi rafetlu it conférence bi sëñ Cheikh def, liñ ci fekkee lépp am na solo lool, te lu jar a waxtaan la, daanaka lu ñëpp yi teg seen bët la, waaye mooy feebar yi xew ci société bi, jàngoro yu bare bari yu ci nekk, donte ñëpp a ngi ci teg bët, waaye ni ko Yàlla wax ci Alxuraan: wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, dañu war fàttalante. War na donte Yàlla ak ni musal ba tey sax, jamono ji yàqu na lool, noota ñu baree bari, waaye nag yëf yaa ngi raam, te wala fi wax naa lii raam ci ñag bi la jëm. Ginnaaw léegi àdduna bi daa mel ne ni ñuy waxee village planétaire, lépp a xatuloo. Fii ngay toog di seetaan lay xew ci fa gën a sori ci àdduna bi, mën ngaa toog say njaboot nekk ci biir kër gi, nga tëj leen ne duñ génn fenn, kenn mën a tëj kenn, ndax mën naa nekk fii di seetaan lay xew Japon, di seetaan lay xew ca Hawaï, di seetaan lay xew ca Afrique du Sud wala lay xew ca Suède, àdduna bépp am daj, nga tëj ko ci kër gi ne du génn, mënoo ko tere internet bi, mënoo ko tere réseaux sociaux yi, mënoo ko tere. Te lu bon nag, maanaam internet nag lu baax la waaye lu bon la, lu baax lépp a ngi ci biir, lu bon lépp a ngi ci biir. Kon nag liñ ci pexe mooy fexe ba xelal njaboot gi, wax xamal leen li ñu war a xam, wax li ñu war a def ak li ñu war a bàyyi. La ci des nag, ni ko sëñ bi waxee rek, bàyyi leen ak Yàlla, waaye kenn mënatu tey kenn. Te léegi bokk na ci sax li gën a kiimaane mooy nit ki ñaare la lu ñu koy tere da koy bëgg. Fi ne boo te fexewoon bu sa kër amul internet, amul dara, amul duñ seetaan télévision, booba lay gën a wóoru di sax, ndax dañuy bëgg a xam lu tax nga di leen ko tere. Léegi nag kon bàyyi leen ñu mën koo xool, waaye fexe ba dugal seen bopp ne war nit daa war a def lii, lii war a bàyyi, jox leen ay royukaay it. Sun kilifa yi fi nekkoon, li ko tàmbalee ci mag ña, sëñ Tuubaa ak ñi ko waroon, ak sunuy waajur, ak sëñ bii nga xam ne ci barabam la nekk, doxinam doon doxee, ñu jox leen ko exemple bañ mën cee roy, ba tax dina tax ñu mooy lu bare bare. Te it xamal leen ne àdduna lu mu daa nur lu yàgg waaye lu gàtt la. Suñ mbokk yi fi jógee barki dem rek, ku mel ne Cheikh Moustapha Salih, ma jaare ci siyaare wàll ñëpp, maanaam na meloon, jox ko exemple, doxee na mu doon doxee ak taalibeem ak nangu kilifteefam ak bëgg sëñ Tuubaa ak ba xam-xamam ak lépp. Mënees naa jàng ba raw ñëpp te doo génn fii, ndax mook sëñ bii ñuy daje ci barabam ak sëñ Moustapha bokkoon nañ ñi ëpp xam-xam, ñu gën ko sell, te seen dox bari, jànguñu fenn leneen. Bari nañuy jàngi fu sore sore ñëw ñu raw leen, ndax li xam-xam la ko sëñ bi waxoon rek: fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma'a diraaya. Xam li nga doon jàng tam dugg ko te jëfe ko mooy xam-xam.
Waaye jàng lu bari te wax ji lu mu bari bari bu dul wax Yàlla ak yonent bi, xalaatu nit képp la booy dégg. Nit ki mën naa yor diplôme yu rëy rëy wala mu jàng lu baree bari wala mu wax wala mu sut la mu xel di wax, waaye waxi jàmm rek ngay nettali. Kon nag loolu am solo. Li ci am solo mooy li ngay jëfee, jàng li jar a xam te lu mu néew ne nga jëfe ko. Dañuy wax ne saxaaba yi ñu ci ëpp mokkalu ñoon alxuraan ni ñu koy mokkal léegi fii boo de Touba léegi ñu ëpp ci gone ñëpp mokkal alxuraan daanaka, waaye ndax ñu ngi koy dund. Ñu war a fexe bañ bëgg alxuraan, gëm ko, sopp ko ba nga xam ne lu ci waay bëgg, lu ci waay xam rek mel noonu. Te nit ki boo xamee loo xam ne doo ko jëfee, la xojjatun alayka lay nekk ci yow. Maanaam bu ba liggéey ca lay doo am looy lay Yàlla. Xaw ma ko woon moo gën a yomb, xam naa ko ba noppi defuma ko. Kon xam-xam bu bari bi amul solo. Li am solo mooy baax te jëfe li ñuy jëfee. Yi sëñ bi wax nag yu doy waar la. Ñun ñi nga xam ne Yàlla na toon ba ndox lu bare bari jaxasoo ak nit ñu bari, xam nañ ne jamono ji ni mu lëjee Yàlla rek ni musal. Te sax liñ xam am na lu gën a bon li loo xam ne xamaguñ ko nun, maanaam tasagu fi. Li ñuy wax intelligence artificielle mooy li gën a bon, loolu gën a garaaw internet li ñuy wax yëpp, te mi ngi ñëw. Li lu bon li dëgg-dëgg mi ngi ci yoon wi ñëw te kenn mënu ci dara, Yàlla rek ci mën dara. Kon nag Yàlla na Yàlla musal. Ñu ngi sant sëñ bi bu baax, di sant ñëpp, tey ñaan ni ngeen dundalee ndonal sëñ bi, Yàlla jàppale leen ci. Fa sëñ bi yemoon Yàlla doon seen tàmbali, Yàlla àggale yéenam ci yéen. Sëñ Cheikh ñu ngi koy gërëm baax di ko sant. Xam naa duñu sagal rek li ma sëriñam la, waaye xam nga kii dal kuy jàngale basin bu nit ki demee ba am doctorat it yaay sëriñam, ndax yaa ko daloon basin, waaye léegi mooy sëñ bi ci jàng moo waral rek. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax. Xam naa dañuy sagal rek, waaye xam-xam bi rafet na, Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm te barkeel ko te guddal fan wi te may ñu ba Yàlla dimbaloon boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy dundal sëñ Tuubaa te bañ ko dundee, dundal yoon murid te bañ ko dundee. Te nun am nañ loo xam ne jërul ñu jéggaani kenn fenn. Li te léegi doy na loolu moo ne internet lu baax lépp a ngi ci. Nit ki mën naa toog këram, lu nit di xam ci xam-xamu diine, ci science, ci lu ma nga xamal ko sa bopp. Léegi maanaam jàngi sax daanaka koy bëgg a xewi, téere jaratu ko, ndax boo demee ci intelligence artificielle mën ngaa bëgg xam dara, da nga koy wax rek ne ko defal ma nangam, bindal ma ci nangam, mu bindal la ko. Wax mën ngaa jàngal sa bopp yi làkk, mën ngaa jàngal sa bopp diine, mën ngaa jàngal sa bopp lépp, waaye nag lu bon lépp mën ko jàng. Te ginnaaw yoo xamoo bay jàng, xamoo li ngay jàng wér na am déet. Boo ko laajee mu tontu la, mu am ci lu wér. Mën nañoo fexe ba dugal ci loo xam ne bu baaxut te doo ko xam. Bu ko defee doo xamee la ciy dëgg ak lu bu fekkee 100 ko laaj mu jox la 90 ak 90 yoo xam dëgg la, def ci 10 yu baaxut. Loolu mooy danger bi. Moo tax mi ngi mel ne rek ci misaal mu gàtt muñ mën a gën a xam mooy nit ku mën a koo xam ne mën naa calcul ci machine wóorul, ndax machine bi léegi mu dof wala mu jaxasoo. Bu fekkee ne mën nga ko ba noppi, boo seetee boo xoolee da nga xam ne lii yenn maanaa wala yenu ko, nga door a seetaat. Moo tax kii léegi nag xam-xam yépp daanaka miraas ak xam-xam yépp man jaratul jàng daanaka. Waaye nag yow mi ko xaw da nga ko war a jàng ba xam ko ba door sukkandiku ci machine bi, ndax boo sukkandiku ci machine bi rek bu juumee doo xam ne juum na. Da nga war a sukkandiku, da ngay jàng ba xam ko ba noppi nag. Léegi nag li yàq sa temps mooy calcul rek loxo, loolu yàq temps la ndax jaratu ko. Miraas mi def daanaka jaratu ko, waaye da nga koy xam ba noppi nag door ko faa teg jël machine bi. Ñu ngi sant ñëpp bu baax a baax, leen gërëm, Yàlla di Yàlla dimbali bu baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.